Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Mbokk yi, ñu ngi ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba yéene jëm am ci liggéeyal maam ju baax ja Seexul Xadim, mu defe ko na ma ko soobe te mu ànd ko ak mbooleem njaboot gi yépp. Di nuyu bu baax a baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifa Daarul Xuddoos ak mbooleem njabootuk Daarul Xuddoos gi yépp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bu am solo bii, ñoo ngi ci waajtaayu bis bu am solo, muy bisu màggalu Ishrina Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Seyxul Xadim ñibbisee woon ci dëkkam bu tedd bii ci taxawaayu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Moustapha. Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba am ci taxawaay bu ama am solo ci njiital président bi Serigne Moustapha Mbacké, ñu di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite secrétariat yépp, Serigne Bassirou Dieng ci adulte yi, soxna Ndey Fatma Mbacké ci wilaya femme, Serigne Cheikh Mbacké Mouhamed ci wilaya jeune. Mbokk yi, tey ñu fas yéene amal jataay bu am solo ngir woote jëmale ci bis bu am solo boobu. Jataay bi, incha allahu rabbi, danañ ko tënk rek ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi, dañuy jox Serigne Cheikh Fall Taïf bu éducation culture mu fàttali ñu taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am ci bis bi ak importance bi nga xam ne bis bi am na ko ci ñun, waaye naka lañ ci war a dundale ngir ñu tase ci ak la ci borom dige woon. Ñaareelu tomb bi, danañ jox Serigne Ibrahima Kane mu woo mbokk yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi, ci section yi, ci diaspora bi ak mbooleem fu ab wilaya nekk. Ñetteelu tomb bi, kàddu wilaya femme lay doon, ñu yëkkati ko jëmale ko ci soxna yi. Ñeenteelu tomb bi nga xam ne moo war a tëj jataay bi, kàddu président bi lay doon, Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma moo ko yëkkati.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiridan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziare, noo ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nuyu beeg ziare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanam yàgg fi lool ca wér. Waaye noonu lañ ko ñaanale Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ci pakkam lañ nekk. Waaye noonu lañ koy ñaanale sëñ Mbakke, sëñ Cheikh Mbakke Madina mi jëw ñu Daaru Xudoos, waaye sëñ Abdourahmane Mbakke Gaynde Fatma mi nga xam ni mooy xalifab sëriñ Cheikh, waaye wàcce ko ba ci sëñ Moustapha mi nga xam ni moo njiitul Ittihaad Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuk bi diinil xawim. Jataay bii nag, bu ñu ko gisee rek, seenum xel dana dem ci bis bu màgg, bis boo xam te ne bii bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit wala ci lislaam bariwut. Bis boobu mooy ban bis? Mooy bi nga xam ni ci la Cheikhul Xadim ñibbisi woon ci pàkkam bu tedd bii. Pàkk bii nag bokk ci pàkk yi bi mu gën a bëgg, wala nga ne sax mooy pàkk bi ko gënal. Mu yàgg ñaan boroomam lool it nag ak ñëwum fi. Bis bii nag mooy bis bi nga xam ne ci la doon ñaane di wax suñu borom naan ko: na nga def bis bi gën ci samay bis doon bis bi bi may dajeek yow. Waaye ñaanat ko bis boobu doon bisub nooflaay, wala jaalil mawtara xaatin wa mafraxatan. Waaye ca la waxewet naan: yaa rabbi ijal xayra ayaami yawma alxaak. Loolu nag mu royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nag bi mu amee, daa digaloon taawam bu baax ba ndigal yu am solo, bokk na ci mu andi ko ci barab bii. Moom it ci boppam mu waxoon ci bis bii ni saa bu bis bi dikkee, ñaan na mboolem ñi nga xam ni mooy malaakatul muxarraboon yi, tàmbale Seydina Jibril, Asrafil, Asrail ak ñam àndal, ak mboolem malaaka yi nga xam ni ay muxarraboon lañ, ñu ànd ak moom ci bis bi. Waaye bu ñu ànd ak ñoom ci bis bi nag, saa bu bis bi dellu siwetee, nañ ko defe woon noonu lañ ko defaate. Mu joxoon ndigal nag taawam boobu ci andi ko ci, waaye nag di ko woote ak màggal. Kon bis boobu moom la ñuy tax ñu daje fii ngir di ko fàttali mbooloo moom. Mu mel ni nag bis bi bokk na ci la nga xam ne moo ci ëpp solo, ca noonu la ko Cheikh Amadou Moustapha al Karim daan defee, mooy jàng alxuraanul karim, waaye jàng xasida, waaye def ay askar salaatu ala nabi, waaye def ay bernde. Loolee nag kon mbooloo mi moom cosaan loolee ko Cheikh Amadou Moustapha daan defee, noonu lañ koy defee, waaye nag di ci soñu ñëpp. Mu mel ne alxuraan ji ni ko Cheikh Moustapha daan defee, muy bu bis bi dig dëgmalee ba bu ñu egsee ci bis bi, ñu yendu fii ci barab bi Yéen dafay jàng alxuraan, ay kilifa jiite ko, yéen dafa jàng xasaayit ak ay askar, def ay bernde. Noonee kon lañ koy soññewaat. Waaye rawatina xasida yi nga xam nag, wala xasida yi nga xam ni mooy xasida cosaan yi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Moustapha daan jàng ak di ko jàngalu, muy Jazbul Xuloob ak Mawaahibu Naafi' ak Maxadimatul Amda ak Almimiya. Kon loolee ñu ngi koy soññ ñëpp, lu ci waay mën a def muy maanaam mu def ko, donte nag duñu foofu la yem, waaye yooyu daal mooy yi nga xam ne moom mooy cosaan li. Waaye askar it nag lu ci waay man nga def ko. Waaye ñu bàyyi xel ni borom dafa waxoon ni ci Cheikh Amadou Moustapha, ci déggoogum ci dégg Cheikhul Khadim, bis bi ku Yàlla dogal nga ñëw fanaan si fi, boo yewwoo da nga set wicc ci ba mel ni na la sa waajur jure woon. Waaye ci naka mooy nga dundale ko ci ni ko borom bëggee, ci ni ko borom bëggee, mooy jaamu Yàlla gu mat sëkk, waaye moytu lépp loo xam ne bii day nuru ab safaan. Kon loolu mooy tax nit mën caa jariñu. Kon nag mbokk yi, bis bii Seex Xaadim da ko doon ñaan suñ borom may ko ko. Kon nit ci la doon ñaanee ni bis bi mooy bis bi ko gënal. Kon jàpp nañ ni gisuñ benn bis bu gën a kawe bis bii, waaye la ci tawam bi def ak li nga xam ne moom la ko ci sant, loolee day sëkk firnde. Waaye ba ñu leen ci wutu di Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak ñi mu àndaloon, kon loolee day tegtale ni bis bi daal képp ku bëgg a mucc, képp ku bëgg a texe, na nga ko na la fekk nga fanaan si ci dëkk bi. Waaye boo fi fanaansee nag nga dundale ko ni ko borom bëggee. Kon ñu ngi soñ ñëpp, di soñ ñëpp nag ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi yi, waaye ak bernde yi, te lépp nag ñu def ko ngir Yàlla, waaye ca sellal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci turu fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem section yi ci aju yëpp, li tàmbalee ci section yi ci bitim réew, waaye diaspora bi, lu mel ne section Niger, waaye section Gambie ak mboolem nag diaspora bi yëpp, section yi ci Sénégal, mboolem fa ab section mën a nekk, sëñ bi nee na ñu ngi lay soñ ci bis bi. Ni nga xam ne noonu lañ ko fas yéenee waajale fii ci kër gi, incha Allah bu ñu xëyee njàng mi day continuer ba 5 heures, ñu def fi benn panel waxtaan ci diine ji, fàttali konte ba timis nu bernde. Bu ñu demee ba minuit, Serigne Moustapha, président fédération bi, génn ak mboolem section yëpp. Waaye la jiitu loolu nag, njàng mi na ko Serigne Mourou Moussa daan defee, noonu lañ koy fas yéenee defee, mooy dañ koy amal fee ca jumaa ja, ci biir jumaa ji, yendoo faa jàng alxuraan ak xasida bañ julli tisbaar. Sunu jullee tisbaar ba noppi, sëriñ bi ak njaboot gi àndandoo ak mboolem nag fédération bi yëpp, ñu xat mu fa kaamil ba nañ ko baaxoo def. Loolu daal mooy woote bi, lu mboolem fa ab section mën a nekk, rawatina président section yëpp, ñu soññ mbooloo mi teel a ñëw ngir liggéey bi ñu mën koo defee na nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki wilaaya di leen siyaare, di ñaanal sëñ Ahmadou Maxtar Mbàkke mu yàgg fi te wér, njaboot Seex Mustafaa gépp. May wax ci turu Soxna Ndey Fatma Mbàkke, di soññi mbokki taalibe yi ñëpp, naka Sénégal gépp, di siyaare mbokki diaspora bi. Maa ngi leen di soññi, di ñaan ñu taxaw ci nañ ci daan taxaw bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi soññee màggalu Daaru Xuddoos bi ñuy amal le 18 août ci pàkk bii di Daaru Xuddoos, di fom soññe bépp section nag, section wilaya femme yëpp ñoo leen di soññe ci màggal gi. Ñoo ngi ñaan Yàlla kenn ku ne na nga ñëw yendu si mbaa nga fanaan si. Bu ñu nee suba la màggal gi, na section yëpp ñëw, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu kenn, ku lim juum mbaa doo matal. Waaye soxna Ndey Fatma nee na moo ngi soññee section wilaya femme yëpp ci màggal Daaru Xuddoos bii ñuy wootee le 18 août ci pàkk bi te sell bii, di ñaan ñëpp Yàlla ñëpp fekk ko ci jàmm ak salaam te ñu teewlu ko. Wasalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq ci at mu bees mi, di leen baalu àq, ñaan Yàlla ñu boole nu jégal ñëpp, jullit bokk jégal bokki jullit yëpp, ñaan Yàlla it ñu fekkewaat ko ay at ci kanam. Niñ ko baaxoo def ci waxtu wi, ci barab bi, ci ndigalul Sëriñ Muntaxa mi jëwriñu Sëriñ Tuba, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool ak bokkam yëpp, ci kilifteefu Sëriñ Ahmadou Maxtaar mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Moustapha ak ñi mu seqal kër gi yëpp, Ci buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Madina ak Sëriñ Cheikh Aliou mu doy sëkk. Ñu am mbégte bu baax ci kilifteefu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy président actif bu fédération des regroupements religieux des disciples Cheikh Ahmadou Bamba, ci ndigalul kilifaam di Sëriñ Abdourahman. Ñu fas yéene soññentewaat, soññewaat mbokki taalib yi ci màggal gi ñu dëgmal, incha Allah, war a dëppoog 18 août, 18 fan ci weeru août fii ci Touba, dëppoog 19 fan ci weeru wolof, bët set di 20 fan ci weeru tamxarit. Sëñ Moustapha wax ne mi ngi soññi bokk jullit yëpp, di soññi bokki taalib yi yëpp, rawatina ñi mu seqal fédération bi ci composantam yëpp nag, ci ñi ko seq ñëpp, ñenn ñu ne nañ ko waajal, tàmbalee ko ci organisateurs yi, dañ daan taxawee ci jànkate xaside yi, jànkate alxuraan yi, ci mbokk yi nga xam dañ daan ñëw di ànd ak ñun liggéey bi ci anam yëpp. Ñenn ñu ne fa ñu nekk nañu waajal bis bi ci gën gaa rafet ci aw waajin, gën gaa tedd ci aw waajin, nu mu gën a dëppoog ndigale sëriñ bi moo ci gën, lu mu gën a sore ak ay tereem moo ci gën. Ñu xam ne bis la boo xam ne fédération bii di ko woote amut bis bu ko gën a kawe. Képp koo xam ne nag jàpp nga ni sa liggéey ci fédération bi yaa ngi koy defal ngir Yàlla, di ko defal Sëriñ Tuuba, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Te it nga fonk ko ni nga fonke rek ndigali sëriñ bi, ndax lenn la ci ndigali sëriñ bi. Loolu daal la sëñ bi waxoon nañ ko woote. Xam naa kàddu yi xaw naa dëng, waaye nag ni ñu ko yéene woon a waxee tële nañ ci, ndax fi ñu yëf yi toll ak ki joxe ndigal li fam ko toll. Waaye nañ xam ne luñ ci wax rek, liñ ci bëgg a wax ci waxuñu ko moo ci raw, moo ko ëpp. Kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla nag yaakaar jiñ ci am ci muy ak njëggal, liñ ci sabablu di ngërëm lépp, Yàlla boo leen defal na ko ci, te yàgg koo taxawaat ay at ay at ci kanam ci dara ji Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, muy bis bu am solo, ñu di ko fàttali ñëpp, muy doon incha Allah alxamis ji nu jëm, di màggalu ko xisrina muharram, le 18. Waaye ba tey ci taxawaayu bis yooyu, commission éducation culture mi ngi koy fàttali bu baax ci njàng mi ak na ko sëñ Cheikh Fall waxee, waaye panel bi nga xam ne moom lañ ca war a amal. Naka noonu commission sociale bi tamit et développement amal nañ ci taxawaay yu am solo. Incha Allah ci samedi jii di ñëw, le 13, danañ amal benn consultation gratuite fii ci Darou Khoudoss, ci école français bi ci Bayti. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, di wax ne 8 heures lay commencé incha Allah ba 16 heures. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, di wax képp koo xam ne rek yittewoo na ko, mën naa ñëw ci bis boobu bi. Danañ fa def consultation bu ama am solo ci fànn yu wuute wuute wuute. Waaye naka noonu bu ñu nee suba la màggal gi di àllarba, incha Allahu rabbi, danañ amal benn don de sang ngir fàttaliku suñu mbokk yi nga xam ne ñoo tëdd ci barabu l'hôpital yi te soxla woo loolu le. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, rawatina nag membre yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi, ñu gën a góorgóorlu ci bis yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon woote bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.